Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, mi ngi noonu, troisième combat baa ngi noonu ci biir géew bi, di dox si diggante Perkeu ak Ada Fass numéro 2. Nee naa la combat bi bokk na combat yi xale yi gën a bàyyi xel tey jii. Moom Ada Fass moo lay war ginnaaw, mi ngi noonu yor benn morceau bu weex alal ko. Ada nee naa dafa fonk gàllaaj, mystiquement bi da koo fonk. Arbitre yaa ngi koy xool lan la lekk ci loxo bi. Waa ñëw ñu digg géew bi ndeysaan. Troisième combat ba nekk noonu. Dox ci diggante Ada Fass numéro 2 ak Perkeu. Perkeu mburu Jantal Mara. Di ko ziar bu baax ndeysaan moom Jantal Mara. Arbitre baa ngi laaj ay siisam ba xam pare nañu. Laaj nañ assistance ñu ba xam pare nañ, ñaari mbëri ba xam pare nañ, nee nañ ko pare nañu, sifle na génn seen diggante ndeysaan. Perkeu a ngi noonu. Perkeu, Ada Fass numéro 2 ak Perkeu. Boobay troisième combat bi, attention. Ada Fass moo féetee ndeyjoor léegi, moom lañ jàkkaarlool, Perkeu moo ñëwoon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ada Fass mi ngi def ay déplacement. Ñaari xale yi, Perkeu jiital tànk gauche, waaye Ada Fass mi ngi jiital tànk ndeyjoor. Attention, attention, daw na song ko, Perkeu daw na song ko. Ña ngay xeex. Laa ilaaha illallah, génn nañ saako ya. Perkeu, Ada Fass, ni nga gis combat bu neex tey jii. Waaw, Ada Fass jël na benn avertissement, sot na délibère. Arbitre bi sifla waat na génn seen diggante. Ada Fass ak Perkeu, attention, Perkeu dawaat na song ko. Attention, attention, Perkeu, Ada Fass, combat bi ba du jeexe door mu daanu. Ada Fass numéro 2 ak Perkeu, attention, Perkeu tubb na suuf. Ñaari xale yaa ngi noonu. Diggante Perkeu ak Ada Fass, jàppante nañ ñoom ñaar. Attention, dóoral ma dóor, dóoral ma dóor la. Ñaari mbëri, attention, ba dóor mu daanu am ci combat bi. Perkeu fayu na, Ada Fass dóor na. Attention, ña ngay xeex ci ko saako yo ndeysaan. Ba du génn saako yo. Ba dóor mu daanu, génn na saako yo ndeysaan. Ñaari mbëri mi ngi noonu. Perkeu jël na benn avertissement ndeysaan. Attention, ñaari mbëri. Ada Fass, Perkeu. Ada Fass numéro 2 ak Perkeu. Perkeu moo leen wan ginnaaw, Ada Fass numéro 2 moom ngeen jàkkaar lool. Perkeu mu ngi tubb suuf, Ada Fass da kaa bëggoon a sàcc. Attention, attention, Perkeu, Ada Fass. Attention, jàmmante nañ ñoom ñaar, robante nañ ñoom ñaar. Diggante Perkeu, Ada Fass, attention, attention, Ada Fass, Perkeu. Ba door mu daanu am ci combat bi. Combat bi tir na si door mu daanu. Attention, Perkeu, Ada Fass. Ñaari xale yi ba duñ doon kenn moroom mu daanu. Ñemente nañu de. Ada Fass, Perkeu jàppante nañ. Damante baaraam, attention.
Perka Ada Fass ñu ngi noonu, attention. Ada door, dooral ma door, attention. Ñaari xale yi ñemente nañ de. Xale yi ñemente nañ de, ba door mu daanu du am. Ba door mu daanu du am. Ada Fass mi ngi dox ci kawam. Ada Fass dox na ci kawam ba mu génn saako yi. Ada Fass déedéet waaye Ada Fass. Ada Fass déedéet. Ada Fass déedéet.
Daa commencé sonn, jógal, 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 jógal. Jógal, daa commencé sonn, Perki jógal.
Lamb jee métti. Ah, ku yee métti, xeex yi daa métti. Xeex bi daa métti, Ada Fass ñee na ko dama koy rey.
Bu laajee bakkan bi bàyyi mu bàyyi ko fi.
Moom kay Ada Fass.
Ndeysaan, Ada Fass daa décidé.
Ah.
Bu laajee bàyyi bakkan bi tey dafiy jëlee ndam.
Ada Fass dina jël avertissement ndax arbitre daa sifflé mu dóor.
Le derby Diamaguène. Le derby Diamaguène Malika. Le derby Malika Diamaguène. Perki moo jóge Diamaguène.
Perki.
Jóge Malika.
Waaw, Perki jël na benn avertissement, dafa génn. Ada Fass jël na benn avertissement, arbitre dafa sifflé mu dóore. Waaw, loolu tamit. Arbitre bi sifflé waa na ndeysaan. Arbitre bi sifflé waa na, ñaari xale yi ba duñ demaat deuxième, ba duñ dem deuxième mi-temps. Attention Ada Fass Perka, arbitre mi ngi naan leen taxaw leen ngeen bëre. Ada Fass Perka. Attention, combat bi daa metti. Perka daa mel dafa sonn. Daw na songo. Daw na jël ko waaye daa génn ak jàpp bi baaxul. Attention, ba door mu daanu daam. Ada Fass. Ata boobu dal na. Ñaari xale yi ñemante nañ de. Attention, ba door mu daanu am. Ba door mu daanu du am. Combat bi tinaa si door mu daanu. Ada Fass Perka. Arbitre mi ngi naan taxaw leen ngeen bëre. Attention. Ñu ngi jàppante damante baaraam. Ada Fass yoxosu na léegi benn. Jàppante nañ ñoom ñaar. Da ngay damante baaraam. Attention. Ada dooraan na léegi. Ada Fass Perka, Perka ngi arrière, Ada Fass a ngi toog ci kawam. Ada Fass a ngi diriger combat bi, attention. Barul. Ñaari mbëri. Attention. Perka daa mel dafa sonn. Perka daa mel dafa sonn, ma ngay arrière rek. Ada Fass a ngi diriger combat bi. Attention, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps, c'est la mi-temps, ndeysaan, c'est la mi-temps. Xale yi bëri nañ 5 minutes ñu tàng jër.
Ada Fass moo dominé nag.
Waaw, Ada Fass moo dominé.
Ada Fass moo dominé.
Moo gën a bëgg combat bi dafa mel ni.
Ada Fass moo dominé.
Waaw, dafa mel ni Perka dafa sonn premier mi-temps bi.
Dafa demee.
Waaw. Ndeysaan mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu. Di dox ci diggante Ada Fass numéro 2 ak Perka. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Diggante Ada Fass numéro 2 ak Perka. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ada Fass, Perka, attention. Face à Ada Fass.
Ada Fass moom ngeen jàkkaar lool.
Face à gauche, Perka à droite.
Attention, Perka cokkaas na léegi.
Mel na ni kuy dem waaye demul.
Daa cokkaas. Arbitre bi mi ngi naan ko taxawal nga bëre.
Face à Ada Fass.
Di fàttali ñaari mbëri ku ci nekk am nga ñaari avertissement. Te ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Kon ku ci jum daanu.
Face à Ada Fass.
Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan, diggante Perka ak Ada Fass numéro 2.
Deuxième mi-temps boobu, troisième combat de la soirée. Deuxième mi-temps boobu.
Diggante Perka ak Ada Fass.
Tey la tey dimanche 26 mai 2024 ici à l'arène nationale.
Attention, Ada Fass tubu na suuf léegi. Attention, ñaari mbëri. Dooral ma door. Dooral ma door. Attention, Ada Fass ak Perka.
Tey xeex la indi. Tey raag la indi Ada Fass Malika.
Ada Fass dafa soxla tey. Tey dafa décidé, tey moom dafa décidé.
Dafa jóge ci ay défaite nag.
Dafa décidé ndeysaan.
Dafay ñëw pour relancer moom Ada Fass.
Lamb moo demee noonu ndeysaan, attention.
Dafa bokk ci lamb.
Dafa bokk ci lamb kay.
Ada Fass numéro 2 dafa bokk ci lamb.
Ñaari xale yi.
Yoonam moo metti.
Dafa metti.
Yoonam moo metti.
Lamb moom des fois noonu lay demee.
Noonu la fay demee. Des fois nga gis mbër boo xam ne départ bi day metti. Mais après bu xasee ba gis yoon bi, kenn dootu ko téye.
Day dem.
Loolu am na fi.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ada Fass mi tey li mu wone. Ah non.
Attention ndeysaan, arbitre bi jox na Perka avertissement ndax dana ko taxawal.
Jël na avertissement.
Am na kon troisième avertissement. Perka am na troisième avertissement. Baa du yàqu combat am, daw na songu, jàpp na. Jàpp na, takk na.
Daa bëgg a jeexal combat bi, attention.
Baa du ko jaay doole. Waaye Ada Fass nee na ko ëpp ma doole. Jëm na ko songal, waaye Ada Fass nee na ko doo ma daanee noonu.
Dem na ko jongle.
Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi.
Fass dafa résister.
Diggante Ada Fass ak Perka, lu xew?
Perka bàyyi loolu. Perka bàyyi loolu.
Waaye lu xewati, lu xewati?
Bàyyi loolu.
La moo xewati? Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew?
Ada Fass Perka bàyyi ko ci suuf, nee na mënul bëre. Perka mi ngi bàyyi ko ci suuf.
Waaye entraîneur bi moom tamit demal rek. Waaw, lan moo xew?
Lan moo xew?
Ada Fass a ngi noonu. Waa Perka, lan moo xew?
Jógal, jógal, bëreel. Déedéet, bu defante ak arbitre mën na jël.
Waaw, lan moo xew? Lan moo xew?
Ok, Ada Fass.
Lan moo xew? Da koo matt wala lan moo xew?
Ñu xeex. Waaw, waaw, arbitre sifflé, ñu xeex, loolu problème.
Lan moo xew? Mi ngi noonu dem ci ardo bi ñu xool.
Métti na.
Daa mel da koo matt la signalé de.
Waaw, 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 nee nañ da koo matt ah. Nee nañ da koo matt. Nee nañ da koo matt, disqualifié nañ ko. Disqualifié nañ ko, Perki lañ jox victoire. Perki am na ndam.
Nee na da koo matt.
Dañ koo matt, nee nañu Ada Fass.
Nee na da koo matt, mi ngi noonu ndeysaan.
Ba tax na jox nañ ko victoire.
Da koo matt. Da koo matt nee na. Loolu moo tax ñu jox ko victoire.